من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأثنى قديمه. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te di leen baal baalu xaq, te di leen baal xaq, di ñaan suñu Boroom mu boole ñu jéggal. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi di yowmal jumaati, nga xam ne mooy sangu bis yi. Waaye di leen ndokkeel bu baax ci barab bu màgg bu tedd bi ñu toog, nga xam ne moom mooy sangu béréb yi moom it. Di ñaanal suñ kilifa gi nekk suñ kanam, al xalifatul am li taifa al muridiya, suñ Boroom yàggal ko te dëgëral ko ba mboolem li mu yéenee liggéey mu eggale ko te ànd kook ñun. Di ziyaara bu baax ak a ñaanal suñ kilifa gi nga xam ne mooy kilifa barab bi di Cheikh Abdoulaat, di ko ñaanal baax a baax. Insha Allahu tey tomb bi nga xamante ne moom lañ bëggoon a indi fàttalente ci ak yéen mooy li ñuy tudde al ihsaan, te moo di rafetal. Al ihsaan baat bi masdar la ci ahsana. Ahsana yuxsinu ihsaanan, ñu ne al ihsaan. Moom niñ ko firee mooy i'taa'ul xasanati wa fi'lul xayri, mooy def lu baax rek, maanaam def lu baax daal, joxe lu baax, def lu baax, def aw yiw te Yàlla tax, loolu mooy ihsaan. Muy baat boo xam ne nag boo ñëwee ci liñ koy mën a waxee nii rek, day baat buñ boyal boo xam ne dañ koo itlaaq, nga xam ne moom lu bari mën na cee dugg, maanaam lépp lu baax rek day mel ne day dugg ci biir baatu al ihsaan boobu. Waaye ihsaan boobu it am na ay béréb yoo xam ne da caa ràññiku. Ci misaal rek danañ wax al ihsaan ilal walidayn. Ok, kon ñu toll woon ci ne am na lu ñuy tudde al ihsaan ilal walidayni, mooy rafetal jëme ci sa ñaari waajur, mooy lu ama am solo loo xam ne Alquran soññee na ci, soññee na ci ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it soññee ci lu baree bari. Bu ñu demee ci Alquran danañ fekk suñu Boroom subhanahu wa taala di wax ginnaaw bi mu ne maanaam jaam bi wërta jaamu kenn ku dul Yàlla, maanaam ba mu tuddee boppam moom wax na jaam bi daal wërta jaamu kenn ku dul Yàlla, su Yàlla mi ko bind suñu Boroom subhanahu wa taala, te bañ koo bokkaale ak kenn. Waaye dajaa ba mu waxee loolu ba dajaa teg ne nag, waaye nag nay rafetal jëm ci ay ñaari waajuram. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu Wa bil walidayni ihsaana, ko dénk muy rafetal jëmee ci ñaari waajuram. Daan ne bu fekkee dem na ba kenn ci ñoom, ñoom ñaar ñëpp, wala kenn ci ñoom àgg ci ak mag, bu boobaa na nga koy ñeewanti, di ko yërëm, di nekk ci wetam, di ko lijjanti ak di ko toppatoo, di nekk ci ay yitteem, di nekk ci ay soxlaam. Te bu ko wax xeeti baat yi nga xam ne day baat buy nuru gëddaate la, wala buy nuru loo xam ne daal dana ko naqari. Waaye del waxanteeg moom wax ju teey, wax ju tedd, ju teey, ju nooy. Na nga wayafal sa wàll ci moom, toroxlu ci kanamam, yërëm ko, toppatoo ko, yërëm ko comme ni nga xam ne yow ba nga nekkee xale noonu lañ la toppatoo woon, yërëme la noonu, na nga leen toppatoo noonu, toppee leen noonu, yërëme leen noonu. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taxul lahuma uf. Mooy baat la daal boo xam ne day tegtale ne daal kii tayal nga ci moom daal, tayal nga ci wala yokkat nga ci moom. Baat yu mel noonu na nga koy moytandikoo wax sa wayjur, moo xam sa wayjur wu góor wala sa wayjur wu jigéen. Wa qul lahuma xawlan karima waxfid lahuma janaa dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Da nga leen di ñaanal nag bu ñu fa bàyyi ko, di ñaan suñu borom mu yërëm leen comme niñ la yare woon yow ba nga nekkee xale. Irhamhuma rabbi kama qad rabbayani saghiran bi imaamil awliya wala bi imaamil anbiya. Sëriñ bi mi ngi koy ñaan ca xasida ga. Kon ñaari waajur dañ leen a war a topp, dañ leen a war a toppatoo bu baax a baax, fonk leen bu baax, di dox ci seeni yitte, di dox ci seeni bëgg-bëgg, li feeg ma ngay dëppoog loo xam ne nag bëgg-bëgg suñ borom la. Loolu moom itam Alxuraan wax na indi na ci yu baree bari, waaye waxtu wi du maye ñu ñëw ci lépp. Waaye bokk na ca it al ihsaan ilal jaar, mooy rafetal jëmee ci sa dëkkandoo. Moom it di lu am solo. Amul kenn ci ñun koo xam ne amul ñoo dëkkal, ku ne am ngay dëkkandoo. Kon war ngaa xam ni ngay rafetale jëmee ci sa dëkkandoo. Dëkkandoo dafa am solo lool, di lu lislaam fonk lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam daan ci soññee, di ci ñaaxe lu bari. Am na xadis boo xam ne dane Jibril alayhi salaam ñëw na ci man di ma dénk dëkkandoo, di ma ko dénk ba ma yaakaar ne, ba ma jort ne ab dëkkandoo bu fi bàyyi koo, ab dëkkandoom war na koo mën a doon. Mu ne Jibril dañut di ñëw di ma dénk dëkkandoo, di ma ko dénk ba ma yaakaar ne sax dëkkandoo bu fi bàyyi ko ab dëkkandoom war na koo mën a dond. Waxaat feneen nit ne ab dëkkandoo ci xorma jim amal moroomum dëkkandoom, dëkkandoo bi mu dëkkandoo mi ngi mel ne xormay yaayam, mi ngi mel ne xormay way juróom wu jigéen. Xormatul jaari wala xormatul jaari alal jaari ka xormati ummihi. Loolu lu mata bàyyi xel la baax a baax. Am na ñoo xam ne moom dëkkandoo daanaka teguñ ko fenn. Am na àq, ay àq yoo xam ne dëkkandoo bu nekk yoreel na ko moroomum dëkkandoo moom dëkkal. Bokk na ca yooyee, bu ñëwee leb la, bu ñëwee leb la nga lebal ko bu fekkee am nga ko. Bu ñëwee daal na tey daal wax dëgg Yàlla kër ga dara nekk fa wala yu mel noonu daal, dama soxla woon nga lebal ma nangam, loolee mu la leb nang ko ko lebal te ngir jëmi suñu borom tax. Bu fekkee woo na la it, woo la jaar ci sa tur woo la Nga wuyu ko, bañ koo tànqamlu, li ñuy tuddee tànqamlu. Bu la woowee nga wuyu ko. Waaye bokk na ca it bu feebaree, mooy bu tawatee nga dem seeti ji ko. Seeti ji ko mën nga koo yitaaleel sax loo xam ne lu koy amal solo lay doon. Seeti ko ak xàq ya nga xam ne wala teggin ya nga xam ne am na ca seet ak yépp it, teggin yi am ci seeti ku tawat, ca bañ a yàggal jataay ba, bañ faa nekk di wax ak bañ koo tiitloo naan ko lii xam naa mooy li daloon diw nangam moom ba mu ko dale. Kuy seeti ku tawat da ngay dalal am xelam, waaye doo ko wax loo xam ne lu koy tiitloo la di yokk ab feebaram. Kon bu feebaree nga dem seeti ji ko. Am na ñoo xam ne mën nañoo nekk seen dëkkandoo fii mu feebar ba waaye duñ ko seeti, mën nañoo bàyyi nag ba mu jógee fi nag bis ba lu na ñu def ko ca boobaa. Kon loola Yàlla taxatul woon. Kon bu feebaree nga dem seeti ko, bu sàkkoo ci yow ndimbal nga dimbali ko. Bu fekkee musiba da koo jot, mel ne mu feebarle wala mu kenn ci jege ñaaleem faatu, moo xam doomam la wala yooyu, musiba daal dal ci kawam, nga dem defali ko, nga dem defal ko. Bu fekkee aw yiw da koo jotet, aw yiw mooy dafa am aw xew jàmm, wala daal mu am lu mu doon yaakaar lu fort ci moom, suñ borom jox ko ko, nga dem ndokkeeli ji ko, na ko maa ngi lay ndokkeel. Bu fekkee faatu na nag te loola mooy mujjantal ba, nga dem ànd ca denc baag yépp rek ñaanal ko. Bu fekkee fàddu na, mooy dem na bàyyi la fi it, nga sàmm ko, nga sàmmal ko ginnaawam, sàmmal ko ak njabootam, sàmmal ko deram, sàmmal ko ginnaawam daal, ba bu dellusiwaatee du fa fekk dara lu ko naqari ca lam bàyyi woon ci loo xam ne yow ci yow la jóge. Loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Waaye bokk na ci it ngay fexe di moytandikoo def loo xam ne si ne lu koy lor la. Ki Yàlla yónni woon ci ñun, Mustafa alayhi salaatu wasalaam, dafa mas a toog, saxaaba yi wër ko, mu toog bu mu yàgg mu ne wallahi laa yumin, daa giñ ci Yàlla ne kii may waaj a wax nii, waa ji may waaj a wax nii gëmut Yàlla. Wax ko ba ma ñetti yoon. Ñu ne ko waaw, ki nga jubloo wax kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne ay dëkkandoom duñ wóolu ay bon bonam. Mu ne man la yuminu jaaruhu bawaiqahu, mooy ki nga xam ne ay dëkkandoom duñ wóolu ay ñaawteefam. Nga xam ne lu ñu def rek ñu ne loolu xam naa diwa, wala bu luñ def buñ nee diwa du leen bett, nga xam ne daal du leen bett, bettu leen. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku ak ngëmam matut. Dem na sax bay tere nga tabax tabax boo xam ne day sut ab tabaxam, nga xam ne da ngay taxaw sapp ca kaw tiim ko, te fekk loolu du ci ndigalam. Loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan tere, daana tere sax boo demee ba nga xaw a soppi sa cin, nga bañ leen caa cëral ñoom dëkkandoo yooyu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan tere. Kon xaqi dëkkandoo day xaq ju sew joo xam ne lu mat a bàyyi xel la baax a baax. Ëllëg nit danañ ko peeseel ay jëfam yu baax ba mu war a mën a tabbi àjjana. Ñu ne ko demal tabbi àjjana, muy dem rek ab dëkkandoom ñëw poñe ko, poñe ko ba mu dëgër, téye ko, wax àq joo xam ne si ne doxoon ne digganteem ak moom. Su boobaa suñ borom da koy bàyyee ak moom, faaw balaa jàll dana fay xàq joojee. Kon lu sew la, lu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ca yooyu it al ihsaan ilal yatim, mooy rafetal jëme ci koo xam ne ab jirim la, mooy koo xam ne wooy juróom dafay bàyyi ko te doonagul mukallaf, moom itam nga rafetal jëm ci moom, sàmmal ko alalam, sàmm wér-gu-yaram, rawatina yow mi nga xam ne sax yaay kilifaam, yow yaa ko war a sàmm, yaa ko war a sàmmal alalam ba màgg man koo jëfandikool boppam, yaa ko war a sàmm moom ci boppam. Alxuraan doon na moytandikuloo lekk alali jirim yi.
Di wax ne loolu ña koy def ña nga mel ne ay xal la ñuy tibb tibb di ko lekk, ndax bu ëllëgee maanaam sawara rek la leen di jural. Loolu moom itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu bari, Alxuraan wax na ci lu bari, waxtu du maye lépp ñu accès ca noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne kii yar ab jirim, maanaam di ko toppatoo, bu ëllëgee mook man nii la ñuy def, daa taala ñaari baaraam yi nga xam ne rabbale baaraam yi nii la ñuy def maak moom, maanaam ñooy bokk fu ñu nekk bu ëllëgee. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Waaye bokk na ca it al ihsaan ilal fuqara, mooy rafetal jëme ci way ñàkk ñi, te loolu ci la saraxe di dugg ak yu mel noonu, al infaq. Waaw, loolu ci la saraxe di dugge. Moom saraxe di lu saraxe it mooy itam di lu am solo loo xam ne lislaam soññee na ci bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee ci sunu sëriñ bii nga xam ne mooy sunu lépp te luñ war a xam mu jàngal ñu ko it, soññee na ci bu baax. Bu demee ci Masaalikul Jinaan wutal na ko foofu buntu boppam boo xam ne wax na ca lu yaatoo yaatu. Amat tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Sarxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla te Yàlla képp tax, loolu nee na mboolem yiw yëpp dajale na ko, te loolu nee na ñëpp ci dëppoo. Daana wax ne alal ji nga xam ne moom la la Yàlla suñu borom xéewale, bu ko téye noonu rek di ko denc, waaye nang ci dimbali di ko dépassé ci way ñàkk ñi ginnaaw bi sa ñoñ jàllee yow, sa ñoñ ñi sës ci ñoom, sa ñoñ ñi sës ci yow ñoom ñoo jiitu ba noppi. Boo defee nag way ñàkk ñi nga leen ciy dimbali. Laa tumsikil maala bal anfiq bihi al fuqara min ba'di ahlika tahruz kulla ridwaani. Boo ko defee da nga làq lépp ngërëm. Inna alladi yumsiku al amwaala muxtakiran lam yantazir gayra taxsiirin wa xirmaani. Waaw, ki téye alalam bañ cee dimbalee, ñaan ak ñàkk ak xañ rek la koy jural. Daa da wax ne ki am alal du bari te du ci dimbali way ñàkk ña, moom sëriñ bi moom moo daan wax loolu. Ki am alal du bari te du ci dimbali way ñàkk ñi, nee na booy wër ku dof, booy wër ab dof ba àgg ca kookee, maanaam boo ko weesoo doo ko gis. Wa man kaana daa maalin kathirin wa lam yakun muinan li di faqrin fa ajib bihi xumra. Ab dofa nga noonu. Kon loolu it bokk na ci al ihsaan, muy lu yaatoo yaatoo loo xam ne waxtu wi du ñu may ñu jàll ci lépp, waaye bunt yi nga xam ne jot nañ ko cee fëgg rek des na ci mën a doylu loo ku ca bëgg a gën a xóotalu gëstu man caa sukkandiku. Mu mel ne yii ñu doon wax yi yépp it muy xeeti ihsaan yi, suñ kilifa gu baax goo xam ne bërki dem boo njaay la fi bàyyi ko, di sëriñ Mamor Mbàkke Ibnu Cheikh Muhammadin Fadal radiyallahu anhuma, day mel ne doy na ci misaal sëkk. Ku ne xam na ne moom ab muhsin la woon, maanaam ku daan def lu baax la te Yàlla tax. Ginnaaw biñ ko siyaaree ñëpp, siyaare ko suñu bopp, siyaare ko ñëpp, ndax jëmm la joo xam ne al umma al islamiya ñëpp a ko ñàkk. Dama jëlale yoon wi, waaye ñëpp a ko ñàkk, ndax ab taxawaayam ci diine ji ku nekk gisoon na ko, ku nekk gisoon na ab taxawaayam ci alquranul karim, ku nekk gisoon na ni ko Sëriñ Sidi Muxtaar tege woon ci kanamam, lu mu daan liggéeylu wala mu ko daan digle lu aju ci wàllu alquran moom la ko daan sant. Ba sëñ Mouhamadou Mountakha mi bi mu ñëwee moom itam yeesalaat loolu.
Ku ne gis jéego yu rëy yim daan dox ci loolu moom Sëñ Maam Mor, ba suñ béréb bii ñu nekk, yaakaar naa bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax sëriñ bi jot ci, bokk na ci ñi dox ay jéego ba tax sëriñ bi jot ci béréb bii. Muy loo xam ne si wax dëgg Yàlla ay fàttaliku la yoo xam ne loolu ñu naan tudkaru fa tushkar, maanaam dañ koy fàttaliku di ko ci sant. Ba bi Yàlla dogalee ñu dem ba koy tijji, ñu koy tijji moom béréb bi, moom la ci sëriñ bi yabaloon, moom la ci sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha yabaloon, ndeysaan mu tijji si ko, jàllale fi kàddoom yooyee. Ku ne gis na it taxawaay yu rëy yim daan taxawaay yim daan taxaw ci daaray Alxuraan yi. Fekk borom daara joo xam ne ndeysaan mbaar mu jàngalee sax da koy xaw a të, mu jaar ca suus lijjantil ko, defaral ko ba mu baax te du ca feeñ, bu noppee du ca feeñ. Loolu mooy def ngir Yàlla. Kon suñu Maam Mor doy na ca exemple bu mat sëkk, doy na ko ci sëkk. Moo waral ka ko doon martial, Sëñ Basiiru Mbàkke Istiqaama, wax na ca martial ba ne na gaaba alladi ittafaqat ala ihsaanihi kalimaatu ahli lxaqi wal ihsaani, gaaba allasi alquraanu baata najiyahu, gaaba taqiyul xaayizul irfaani. Nee na ki ñu doon tey jii da mooy ki nga xam ne ñëpp ku xam ak dëgg ku ne dëppoo na ci mënoon a ihsaan bu mënoon a ihsaan. Kon ñun ñëpp ñu bokk ko gën a ñaanal bu baax a baax, ñaan suñu borom fayal ñu ko, taas ñu barkeem, may ñu dégg ak topp. Lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne gàttu ëlloo ki ko doon jàllale la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min addull. Walhamdulillahi alladi xadda ala taqwa wa wassa wa axaata bi kulli cheyin ilman wa axsa. Xalaqa al insana fi axsani taqwim, ma tara fi xalqihi tafawutan wala naqsa. Wa faddala ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala saa'iri al umam kama huwa madkurun fi alqur'ani qisasa. Wa asra bi nabiyihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa. Ahmaduhu subhanahu wa taala hamdan yakunu bihi muxtassa. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, la sharika lah wala mathila lah wala shabiha lah, shahadata abdin lam yakun muaanidan wala asa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi saara bissafaati aluzma muxtassa. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashaabihi alladina jahadu fi llahi xaqa jihaadihi wa naalu bi suxbatihi fadaila la tuaddu wala tuxsa. Amma baad, ayuha nnaas, usikum wa nafsi bi taqwa llahi alazim. Qala azza wa jalla fi dikrihi alxakim: ya ayuha nnaas, qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Wa qala azza wa jalla fi dikri alxakim: ya ayuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflixuun. Ibadallah, inna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam tarakana ala mahajjatin bayda, fa waylun liman kaana muxaalifan lahu wa li sunnatihi. Laqad ra'a fi laylatin usriya bihi min ayati rabbihi alkubra, faxtaarahu llahu taala wa faddalahu ala jamici alwara, wa wasala ila mahallin sami'a fihi sarir al aqlaam bi tasaarifi al umuuri bi amri almaliki alallaam. Ittaqu llaha ibadallah, wanzuru ma daafa ankum nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam min almashaqat, wa xaafizu rahimakum allah ala taalimihi saamiya, wa'malu alxayr fa inna xayra a'malikum as-salaa. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi, di borom suture yi, di borom yërmande bi, di seede ne moom rek mooy suñu borom subhanahu wa taala, bind mbindeef yi te moom leen, Waaye tamit di leen boolewaat ci bis boo xam ne kenn du ci manqué. Ñi ngi koy sant bu baax ci ay ngëneelam ak ay mayam, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne moom rek mooy jaamam bi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yépp, di jaamam bi nga xam ne suñu borom yónni na ko ci ñun wala ci mbindeef yépp ngir yërmande. Mu woote jëm ci yoonu Yàlla wu jub bi, mu woote comme ni ko suñu borom santaane, leeral lépp lu mu war a leeral, gindi mbindeef yépp tamit ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom tànn, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di dénk suñ bopp, dénk leen li suñ borom dénk ñu ci alxuraanul karim, dénk ko ñi ñu jiitu, dénk ñu ko ñun ñëpp. Suñ borom nee ne: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ragal suñ borom subhanahu wa taala nag mooy liy tax nit ki am lim gën a war a gën a bëgg, te mooy suñ borom terale ko aljanna. Ku ci ne ci ñun wala bépp jullit bu am xel, mébétam bi gën a rëy wala mébétam bi war a gën a rëy moo war a nekk suñ borom dugal ko aljanna. Moo tax nga gis ñenn ci mag ñi daan wax: ay yudxilani rabbil janna, hada aqsa ma atamanna. Kon mébét bi gën a rëy mooy aljanna. Xam ngeen ne nag ragal suñ borom bokk na ci, wala sax mooy yoon wi gën a màgg ci wuy tax nit ki dugg fa. Suñ borom nee na: tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. Ragal Yàlla nekkul lenn lu rut kenn ci ñun bañ a waru ci àdduna bi nga xam ne ci lañ nekk, waaye da nga war a ittewoo li tax Yàlla bind la, sori lépp lu Yàlla tere, fexe ba waxtu wu nekk nga def sa bopp, def sa xel ci waxtu wu nekk bis bi lay jébbal sa borom. Loolu soo koy bàyyi xel da nga ragal sa borom subhanahu wa taala. Bàyyi xel wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati farda. Xam ne am nañ ab noon bu mag muy seytaane, nga xam ne liggéeyam guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu ngi taqoog ñun ngir di fexe ba kër googu doo fa dugg, di fexe ba li sa borom bëgg ci yow doo ko def, waaye moom li mu bëgg ngay def. Lim lay soññ di la ko xiirtal mooy lu lay soril ndigalul Yàlla. Lim lay bëggloo mooy lu tax nga gën a bëgg àdduna. Seytaane loolu mooy liggéeyam, dalay tàyyalloo ci lépp loo xam ne mooy tax nga am ngërëmul sa borom, wala loo xam ne sa njëriñ dëgg mi ngi du la ki sawarloo. Moo tax suñu borom wax nañu ko ci alquranul karim: wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaa. Waxaat ne: alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bil fahsha. Seytaane waxoon na ne: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Suñu borom mi ngi netti aaya bi ci alquranul karim, wax ne seytaane taxawoon na wax ko ne ko dinaa fexe ba nit ñi dina leen jaare fu nekk ngir li nga bëgg ci ñoom, te mooy ñu jaamu la, taxawee ko ci àdduna, duñ ko def. Kon ku ci ne ci ñun wartee fa mooy di xeex ak seytaane boobu, ndax moom mooy ki lay yàqal, di jihaat ak moom. Sëriñ bi bind na leen ci ay téeréem ne fexeel ba sax ci di xeex ak moom, wa xarbi seytaanin wa saydin lil huda. Loolu li muy tekki mooy kon faaw moom tamit day xeex ak yow. Xeex gi nga xeex ak moom mooy waxtu ne ngay jihaat ba lim bëgg doo ko def, di wuteeg moom. Loolu nag dara du luñ ci dimbali lu dul ñu tënku ci li suñu borom digle ci alquranul karim, sant ñu ko, yéen bi sallallahu alayhi wasallam leeral ñu ko. Suñu borom wax na ci alquran aaya bu mat a bàyyi xel bu baax: yaa ayyuha allazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflihuna wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi. Aaya boobu dafa doy sëkk ci ñun ñëpp. Buñ ci taxawee dana tax ba ku ci ne ci ñun am taxawaay bi mu war a taxaw ci àdduna bi mu nekk. Xam ne àdduna ak kër la goo xam ne dañ fiy jaar dem, waaye du dund gu dëgg. Suñu borom nee ne: wa inna daaral axirata la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Waaye nag ku xool lu bari ci nit ñi gis ne seytaane jekku na leen fi mu toll nii, maanaam ba nga xam ne seen itte bi gën a mag àdduna la. Seen itte bi gën a mag mooy am àdduna. Seen itte bi gën a mag mooy am nguur, wala am daraja, wala am alal, wala am poste, wala am ngëneel ci àdduna. Ak donte njëg gi lu mën a doon rek jaral na la ko, donte njëg gi sax da ngay gàddu bakkan, donte ne njëg gi da ngay def lu Yàlla tere wala nga bàyyi lu la Yàlla digal, dala koy jaral. Ca xamoo ne yooyu ngay jot yépp, boo jotee diir bu néew nga ci am, tuxu dem ci sa kër gu mujj. Loolu bokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax àdduna diir bu néew la. Qul mataau dunya qalil, suñu borom wax nañu ko ay yoon ci alquranul karim. Kon ab jullit bi am xel dafa war a doyloo lu mu mën a am ci àdduna mu yam ci.
Xam ne li alayhi salaatu wasalaam waxoon ci benn xadis boo xam ne ku ñuy wax Ubaydullah ibn Muhsin moo ko nettali. Yéen saa la wax ne man asbaha minkum aminan fi sirbi, ba xadis bi jeex. Nit ki ne bu xëyee ànd ak jàmm ci yaramam, yor lu mu dunde ci bis bi rek, yéen saa salaam nee na kooku na xam ne àdduna ak li ci biiram Yàlla jox na ko, bu mu xalaatati leneen, na jublu ci jaamu boroomam, jublu ci lu koy jëriñ ëllëg. Ab jullit dëgg nag dafa war a sàkku ci li ko Yàlla jox ëllëg. Loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ab jullit wurte doon koo xam ne sa àdduna jëpp da nga koy liggéey ngir loo xam ne luxe la pour sa yaram. Loolu njuumte la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Xam ne lu ëpp ci ñun dañuy taxawal ay projet yoo xam ne pour luy jëriñ suñu yaram kese la, ci xamuñ ne ku ci ne ci ñun dafa am ñaar yoo àndal. Benn bi mooy li ñuy wax an nafs wala ar ruux, bi ngi des mooy al jism, yaram bi ak ruux gi. Yaram bi nag moo gën a itteel ñu bare bare ci ñun, mooy lu koy noppal rek ngay liggéey. Kër joo xam ne nii yaram bu ci duggee noppalu, nga xam ne lépp ci am. Waaye képp ku defar lu mel noonu war ngaa xalaat tamit ruu gi, ndax yaram bi ngay sonn, xalaatal fan lay mujj moom, xalaatal fan lay mujj, nga di ko xalaatal sa bopp. Loolu mat nay xool bu baax a baax. Kon toppatool ruu gi ci boppam, waroo toppatoo rek luy defar sa yaram ci wàllu yépp, lépp luy tax mu dund dund gu dal nga wut ko ci sa kër, ci bàyyi woo xel nag fi ngay jaamoo sa borom. Loolu jaaduwul ci jullit. War ngaa xalaat ne ah, fii fu muy dundalee maanaam tudd Yàlla la, fii fu may jaamoo suñu borom la, fii fu may jàng Alxuraanul karim la, fii fu may fàggoo pour ëllëg la. Ndax lii ma tabax nii wala lii ma defar lu mu mën a doon, bis day jot rek damay toxu ñu yóbbu ma fa neen, ca man du ma ko yóbbaale. Loolu du la topp. Kon ku am xel da ngay xool li lay topp di ànd ak yow, loolu tamit nga di ko fàgguwaale. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te jéem cee góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne suñ borom wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ñu bàyyi xel baax aay boobu, xam ne suñ borom nee na li la Yàlla jox ci àdduna, ca wabtaxi fi ma ataaka allah lu yaatu la ci anam yépp. Lépp loolu suñ borom defal rek, suñ borom nee na sàkku ci ëllëg, bàyyi ko ci xel. Bu dee ci wàllu jàng ak jàngale, suñ borom defal na la ci ak may nga wut ci ngërëmul Yàlla te liggéeyal gi sa borom pour ëllëg. Fii ma ataaka allahu ba tey day dugg ba ci wàllu koo xam ne ci wàllu faj ci la leen suñu borom may nga sàkku ci sa ngërëmul sa borom, jàppale gi nañu ngir Yàlla. Bu dee ci wàllu alal la suñu borom jox tamit nga sàkku ci ëllëg moom tamit. Kon loolu dafa yaatu, ku ci nekk lépp lu la moyen ba la suñu borom defal ci àdduna rek, bàyyi ci xel wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Loolu mooy tax nga doon ko am taxawaay ci àdduna ba nga xam ne soo fi jigéen ñu ne diw de moo fi nekkoon di def nangam, ndax nit dañ lay waxtaan rek boo fi jigee. Kon nit ki war nay bàyyi xel ne waruta dund ci àdduna rek ngir njariñul boppam wala ngir taxawaay boppam kese, waaye war nay am taxawaay wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Loolu farata la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel baax. Loolu la suñu borom bëgg ñu am ko ci àdduna, bañ koo topp rek ngir mu nekk suñu itte bi gën a màgg, waaye nañ topp pour ëllëg. Dafa tëje aay bi nag wala tabxil fasada fil ard innahu la yuhibbul mufsidin wala inna allah la yuhibbul mufsidin. Kon kenn du jëfandikoo mooyee suñu borom yi ci yàq ci kaw suuf, déedéet. Kon nit dana jëfandikoo xam-xam bi ko Yàlla jox di yàq, jëfandikoo alal ji ko Yàlla jox di yàq. Loolu ñu baytu ko bu baax, xam ne suñu borom moytu la nañu ko. Kon ñu ragal Yàlla suñu borom bu baax a baax, te taxaw taxawaay ñu war a am ci àdduna bu baax a baax, xam ne diir bu néew nga fi am dem, li lay jariñ bu ëllëgee nga taxaw ci lépp loo man. Loolu ñu ngi ciy dénk suñu bopp, di leen dénk ñu bàyyi ko xel bu baax. Suñu borom jégal bu baax a baax te faj bépp aajo ci julli ñëpp, mu sëñ gi seetaan ak yàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.